Ci kàddu gi, mbokki, nuy leen rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Dooree xibaaru digg bëccëg ak wile tiis di jëye jot ci gis nañu ko ci diwaanu Touba. Benn waay bu toll ci 40 at ak lu tekk la ñu fekk mu faatu. Nee nañu dafa pandar boppam ci àll bu Tindo di nekk ca Touba, fa la ñu ko fekk mu faatu. Bu ñu sukkandikoo ci témoigné yoo xam ne jote nañ ko foofe, nee nañu waajooje daal ab marchand ambulant la boo xamante ne yemu doon jaay mooy bagage yi dem ci saret ak yu ni mel. Gendarmerie bu Belel def na constat bi ba ñu jël néew ba yóbbu ko ci hôpital ba bu nu pit ubbi ci ab enquête. Enquête beneen bopp ubbi nañ ko jëmee ci ku faatu woon te muy dox ay jéego yu mat sëkk, moo di mbirum assassinat Ika Niang. Ca Maroc la ñu ko faate woon. Ki nga xam ne moom la ñu jox te ne moo ko faat, teg nañu ko loxo. Mu di xibaar bopp consul général bu Sénégal ba ca Casablanca dëggal na ko, fàttali ne Ika Niang ñi ngi ko faate woon ca Marrakech nekk ca Maroc. Loole fan yële ñu génn la. Waxtaane tolluwaayu coronavirus bi ci réew mi ak bilan tey bi, 20 100 cas ak 20 yees am nañu ko. Yëf ya na mu tëddee moo di 80 cas communautaire ak 30 cas contact ak juróom. Loole mooy li ñu am. Am nañu it 23 nit yoo xam ne wopp ji jëlee na tëral ba ñu nekk Sowétas. Loole lépp ci leeral, ñu ànd ci ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, mooy directeur de la prévention.
Ci 1279 test yu ñu def, 120 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 35 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, maanaam mooy importé. Waaye am nañ ci 85 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee: Touba am na ci juróom-ñeent, juróom-ñett Plateau, juróom Rufisque ak Saint-Louis, ñeent Almadies, Diourbel, Podor ak Richard Toll, ñett Fann Résidence, Guédiawaye, Ouakam, Ouest Foire, Thiès ak Yoff, ñaar ci Mamel, Matam, Mermoz, Parcelles Assainies ak Point E, benn ci Darou Mousti, Diamniadio, Dieuppeul, Kaolack, Koki, Louga, Mbacké, Mbao, Ngor, Ourossogui, Sacré-Cœur 3, Sicap Baobab, Vélingara ak Yeumbeul. 106 malade si ñi entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 23 malade ñoo nekk réanimation. Ñaari malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb talaata 15 ci weeru décembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 17,336 ci ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 16,349 wér nañ si, 352 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 634 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Noonu ngeen ko déggee leeral yi docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Seetlu git moo di woppi coronavirus gi daanaka bàyyiwul fenn ci réew mi. Gox yu bari wopp ja yegg na fa. Ca diwaanu Matam ma nga fa. La ca gën a juri jafe-jafe nag mooy ñi famee feebaru coronavirus, centre ba ñu leen di yóbbu ngir di leen fa faj, centre de traitement épidémiologique bu hôpital régional ba fa, yëfee dafa fees. Ñeneen ña fa wopp fu ñu leen di faje? Loole mooy wax ja jamono ji ca Matam. Matam, Ali Bandel Ñang.
Situation mbas mi fii ci diwaanu Matam mu ngi wéy, kaa yi di gën a yokku. Waaye jamono yi anam bi nga xamante ni yenn ci wéy fajkat yi amee nañu jàngoro ji kat moo commencé jaaxal askan wi. La ciy firnde, fii mu ne ëpp nañu li mu 10 doomi aadama yi nga xamante ni amee nañu jàngoroy Covid 19 ci ñaari hôpital yu gën a mag doon sax référence ci diwaanu Matam. Bu ñu jëlee misaal sax ci hôpital régional bu Matam, daanaka ni kaa yi bëre tax na ba kilifa ga daal di jël ay dogal tëj yenn bërëb yi yu mel ni pédiatrie ba sax wàllum SAU bi. Loolu yëpp itam ñu yokk ci tey ci suba bi ñu fi jaaree, gis nañu nag dispositif lavage des mains ci buntu l'hôpital ba, waaye itam ab jigéen bu yore benn appareil thermoflash di contrôler ñiy dugg ak ñiy génn. Tey jii tembe nag, ñi nga xam ne ñoo di dawalkatu moto Jakarta yi sax dañ leen mujj dàq ñu sori bu buntu l'hôpital bi. Waxaale wuñu nag wàllum visite, nde fi mu ne dañ ko dàqandi ci biir hôpital bu Matam boobee nga xamante ni nag CTE ba léegi amaguñu jumtuwaay yi war ngir ñu mën a jël en charge lii di cas grave yi. Gannaaw Matam, Ourossogui itam kenn demul ñu des, ndaxte ba léegi dara yëngoogut. Nde sax ci xibaar yi ñu jot a taataan, xamle nañu sax bi mbas mi duggee réewum Sénégal ak léegi, hôpital Ourossogui sax dafa nekkuloon sax centre de traitement officiel. Xanaa nag ci xibaar yooyee ñu mujjee taataan, xamle nañ ni fii mu ne kilifa yaa ngay xalaat kon ubbi centre ca Ourossogui gannaaw bi ministère de la Santé yabale ñaari appareil respiratoire. Mu mel ni rek nag ci fàttali nag.
Nag ñetti cas grave yi mës a am ci diwaanu Matam, ñoom ñett ñëpp a faatu. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Diwaanu Fatick it woppi coronavirus jëma nga ne fa jasar, nemmeeku nañu fa 37 cas yoo xamante ne ji ñoom lañ fay faj. 30 yi ñoo nga ca biir kër yi ñu leen fay faje. Ñu seetlu ne cas communautaire yi ak ni mu fa amee doole tax nañu bari ci diwaan ba am ci jaaxle, takku taxaw nag ci jëli matuwaay. Seetlu gi moo di boo demee ca centre ville ba tey jii, koo gis ma nga ko maskam, te nee nañu daañu gën a yokk faggu geek fagaru gi. Aminata Goudiaby ca Fatick.
Mbedd mi ñu taxaw nag nekkee ci marché central bu Fatick, daanaka bés bu nekk nii lay xumbee. Tey jii nag, ci gis-gis commerçant yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di jënd ak sax ñi nga xam ne dañuy romb di dox seen ay soxla, daanaka ñëpp a takk masque. Ci wetu table bu ñuy jaayee fëgg jaay, ndaw si war a am lu tolloog 30 at, nee na moom daanaka mësta bàyyandiku ci geste barrière yi.
Tiit man su ma gisee ñin ñi seen sàggante, question sàggante la, xaw ma question ñàkk xam la, xam question ñàkk gëm na feebar bi la.
Moom mi nag dafa nëbbu turam, waaye nee na moom jotoon naa am feebar bi di coronavirus. Moom nag muy wax nit ñi ne du feebar bu ñu war a caaxaane, ndaxte bu doy waar la.
Sonnoon naa vraiment, ndax dama doon xëy bara liggéey, duma mun jóg, sama yaram bi di metti, xam ne bopp bi metti boo xam ne ñu test sama exactement c'était positif. Suñu papa yoo xam ne tamit ay bag nañu, suñu yaay yi, suñu maam yi, ñu bàyyi leen xel, ñu am asthme, ñu am tension, ñu am diabète, ñu bàyyi leen xel daal.
Ci ñaareelu vague coronavirus bi nag, nemmeeku bi mooy ci biir région bu Fatick, cas communautaire yi xaw nañ fi sakkan. Loolu nag am ñu mu tiital. Ndeye Mbacke Ndiaye ci la bokk, ab commerçante la. Moom nag nee na bu sañoon nit ñi gën a farlu ci sol masque yi.
Faute bi si population bi la. Man de sama jëmu bopp, man su ma génnee sama buntu kër rek sol naa sama masque, duma xaar ba gis police di daw. Fatick man daf ma bett, parce que temps yi ma dégloo journal rek dégg naa Fatick am na cas communautaire, cas communautaire, ñun dañu tiit.
Tey jii nag ci suba gi, seetlu gi mooy ci kanamu lal yépp, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fa taxaw dañoo sol ay masque, te nee ñu dañoo fas yéene gën a taxaw xeex feebar bu ni mel ba mu génn ci dëkk bi.
Xanaa rek ñu góorgóorlu ci masque yi.
Raxasu daal, wàññi mbooloo bu bari bi daal.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa comité régional de suivi des épidémies, fan yi ñi ngi amal ay réunion yu bëri. Li ñu bëgg rek mooy taxawal dispositif de riposte bu am solo, te itam gën a ñaax askan wi ci loraange yi nga xam ne moom la feebar bi mën a indi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata, woppi coronavirus ci fu ne lañu koy xeexee ba ci l'école yi, waaye ci diwaanu Kaolack moom bu ñu moytul xeex ba dana fa gàll góose, ndax bari na fay école yoo xamante ne ji ay matuwaay ngir xeex Covid 19 bi amu fi. Fu ci mel ne ca CEM ji Momar Gueye, li ñu seetlu mooy foofe ña fay liggéeyee ñoo ngi ñaawlu ni leen état bi seetaane. Nee nañu amuñu fu ñu mën a raxasee loxo ya, muy jàngalekat yi di élèves yi, thermoflash amu fa, ay masque moom waxaale wuñu ko. Loolee nag tax ñu jóg ngir bëgg ku leen dimbali. Démb rek am na élève boo xam ne police da koo teg loxo ndax dafa masqué wul woon. Am na koo xamante ci école ba la doon jàngee, ba mu yëgee loolee def na ci kem te lay kàttanam ba xittali leen ci lu ñu mën a masque woo ak it ay bagages yooyu danañ ca mën a setal seeni loxo. Ibrahima Diamé ca Kaolack.
Ces potaches du CEM Djim Momar Gueye ont certes pour la plupart d'entre eux le masque à la bouche, mais en réalité le dispositif de prévention contre une seconde vague du coronavirus fait défaut dans cet établissement.
Ibrahima Diamé jëm ci li nga xamante ne ji moom moo xew ci fële di ca école CEM Djim Momar Gueye ak jàngalekat ya fa nekk di sàkku ñu taxawu école ba ci jumtuwaay yooyu danañ ci mën a fàggandikoo coronavirus. Am na it benn bay defal yàlla boo xam ne ci école ba la doon jànge ba jóge fa, ba mu yëgee loole lijjanti na leen. Des na ci delli ci yeneen jotaayu xibaar. Waxtaane crèche yi ak garderie yi, mu di barab yi ñuy yóbbu gune yeeg parental yi, ni ñuy doxee fii ci réew mi. Li tax ñu koy waxtaane bokk na ci lu yàggul dara, genn gone di parental bu toll ci 10 weer bu ñu ne dafa faatu, ma nga faatoo ca crèche La Cigogne Bleue. Loolee tax kon ñuy dellu si ci ndax crèche yi ci réew mi, garderie yi la ñu santaane ngir ñu mën cee dox ba mën a ubbi lu ni mel, ñu ngi koy matal fii, rawatina ci wàllu wér-gi-yaram. Nafissatou Sylla def na ci taxaw seetlu.
Doxalin ci biir crèche am na lu bëri lu mu sàlloo, rawatina fexe ba daal di am bépp xibaar ci wérgu yaramu xale yi muy dalal. Loole nag doon li ci ëpp solo bu ñu sukkandikoo ci Mati Mbaye, xaraña ci wàllum petite enfance.
Xale bi ñëw ci biir crèche bi, këyit boo xamante ni rek information bu ñu mën a am rek ci xale bi, bu ñuy jàngal ci xale bi nu mu nekkee woon ci biir kër ga, nu mu waxee, nu mu doxee, nu mu kiyee ak yooyu yëpp dañ koy soxla, rawatina nag dossier médical loo xamante ni dafa ëmb wérgu yaramu xale bi. Këyit boobu nag centre bi moo koy jox parent bi, parent bi jox ko docteur, mu def ci li nga xamante ni docteuru xale bi lépp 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 lu ñuy jàngal ci santé wu xale bi, rawatina ay allergie, mooy li nga xam moom la yaramu xale bi di bañ. Loolu obligation la pour bépp centre am kayit bu mel noonu ci xale bi.
Même su fekkente ne sax taxawaayu puéricultrice doon lu ama am solo ci bërëb yooyee di ay crèche wala garderie, xibaar yooyee sax dana tax ñu xam xale bi lan la war a lekk ak lan La warta lekk.
Waaw, dossier médicalu xale bi dafay am allergie, te allergie yi mooy maanaam li yaramu xale bi bañ. Yaramu xale bi mën na bañ gerte, mën na bañ nen, mën na bañ leneen ak leneen. Léegi nag directrice centre bi su amee dossier xale yépp ba gis loolu, gis ni groupe bii moom dina mën a xam ni groupe bii dañoo bañ nen, groupe bi dañoo bañ gerte, groupe bi dañoo bañ beneen aliment, ba nga xamante ni dina mën a xam naka la koy gérer. Bu fekkee ni crèche bi dafay toog, war na bind li muy jox xale yi ci biir semaine bi wala ci biir weer bi. Weer bu jot war na ko yónnee, bind ko ci kayit, yónnee ko. Bu fekkee ni nag tout tànk yu gën a tuuti tuuti yi, ñi nga xamante ni mënaguñu dox, ñooñu ku nekk ak sa lekk.
Petite enfance di app bi nga xamante ne moom la tout tànk bi di dalloo di xàmmee, doon na lu am solo ci dundam, ba tax na nag ñu war a def lépp lu ci war ngir prise en charge bi daal di jaar yoon.
Nafissatou Sylla ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di déglu xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Secrétaire général bu SAEMS mi ngi addu jëmale ci président de la République. Li mu bëgg moo di ñu jëlaat monitoring bi aju ci accord yi nga xam ne signé woon nañu ko seen digg ak gouvernement bi. Ñoom jàngalekat yi gis ne loole soobu ci nu mu gën a gaawe mooy li war, bu fekkente ne bëgg nañu njàng mi am ren te du ànd ak benn ñool-ñool bàyyi jafe-jafe. Moom Saourou Sène, secrétaire général bu SAEMS, mi ngi wax yooyu le kàddu tey jii ci rajo Futurs Médias, moo ne woon ganu RFM matin.
Ñëpp gis nañ situation mbas mi, comportement bi ci jàngalekat yi am ci année bi. Situation baa ngi fi nag, wax ne nag li ñu noté aussi mooy que gouvernement bi war na góorgóorlu quand même ñu reprendre les activités du monitoring, maanaam waxtaan boobu nga xam ne daf ko doon am ak jàngalekat yi te désigné ci kenn koo xam ne moom moo koy jiite. Loolu dafay am solo trop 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 ñu reprendre ko. Le docteur Cheikh Kanté moom moo nekkoon le président du comité du monitoring, moom moo ko doon diriger, mais en tout cas mbas mi bi mu ñëwee ba léegi gisuñu ko, dégguñu ko, xamuñu nag est-ce que moom moo koy continuer wala keneen moo koy jël. Ñun kenn gënuñu nekk patriote, kenn duñu gën a nekk patriote, parce que suñu patriotisme du tey lañ koy wane. Loolu moo tax ma jàpp ni wande quel que soit le patriotisme des uns et des autres, dafay am solo nag ñu fàttali ni aussi ku nekk da nga am responsabilité. Mbas nag du teree nit mu assumer sa responsabilité, te li ñuy xaar ci gouvernement au Sénégal ci situation l'école bi mooy que accord yi nga xam ne dañ ko xaatim ak ñoom, mais ñu continuer waxtaan boobu, xool poñ yi nga xam ne mën nañ ko jëmal ci mbas mi, mais ñu jëmal ko. Yi nga xam ne quand même situation mbas mi permettre ko, mais yooyu ñun nous sommes suffisamment patriotes pour comprendre que lii ci situation bii ñu nekk mais mënul nekk.
Traité carotte bi mu di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum carotte tàmbali na. Loolee la ca njëkk a daanu nay dogal mooy bu weesoo àllarbay tey jii kenn amatul sañ-sañu jëlee carotte biti réew di ko dugal fii ci réew mi. Lu ni mel it tax na ca Fass Boye nga xam ne dañ fay bayee carotte, nekk kon ca zone des Niayes, ja ñi yëngu ci mbayum carotte nee nañu ren ji ñoo ngi xaar ca tooli carotte yi lu mu gàtt gàtt 20,000 tonnes ak 7. Cheikh Anta Diop.
Fass Boye di dëkk boo xamante ne nangu na lool carotte, ci ay hectares yi hectares lañ koy bay. Ñu gis ne ren jii de carotte ji meññ na, nangu na lool, ba sax baykat yi door nañu di góob di ko def ci saaku. Ren jii de li ñuy xaar ci production moo ëpp fuuf li woon daaw. Cheikh Awa Balla Boye moom moo jiite baykatu carotte yi nekk fii ci tundu Fass Boye ba Jogo.
Daaw dama waxoon ne 25 000 tonnes, waaye ren incha Allah yaakaar na ni ñun duggee sedd bi ak sedd bi ma gis ren bokkul ak daaw. 26 000, 27 000 tonnes ñu ngi koy xaar. Climat ren bi ku ko xam ni mu teel a dugg moo gën sedd climat daaw.
Waaye nag baykat yi nee nañ leen rek la ñuy xalaat lu jëm ci wàllu njaayam carotte.
Concurrence bi rek at mu jot loolu mooy am, waaye man am ren yaakaar naa ne dañoo defaraat mu gën baax, parce que carotte nee naa noobal la, kenn du ko teg suuf, kenn du ko mbaaral. Bu demee marché moderne am chambre froide, parce que carotte kenn subventionné ko. Waaw, bu ne ko teelee am chambre froide, dama ne carotte dootul ñëw Sénégal.
Ñii di waa Agence régulation des marchés dikkoon fii ci Fass Boye gis ne bépp pexe daañu ko def fexe nag ba ren ji du am yenn carotte yu yàqu ci dëkk bi. Babacar Sembène di directeur exploitation bu ARM.
Parce que gis nañ ne récolte yi commencé na comparé ak l'année dernière où gel bi ñu ngi ko defoon le 31 décembre. Cette année ci yéeg nañ ba le 15 décembre. Zone Fass Boye tey bu ñu fi installé woon benn chambre froide de 1000 tonnes, 2000 tonnes ci béykat yi, dina mën a tax ñoom ñëpp ñuy indi aussi ñuy jaar foofu di mën a traité carotte bi, di mën a jaay ci prix boo xamante ne ñoom d'accord nañ ci ñoom ñëpp.
Ñii di baykatu carotte yi nekk fii ci tundu Fass Boye nee nañ ren jii de carotte dina bari lool ci marché bi, waaye nag na ci nguur gi taxaw ba benn carotte buy jóge bitim réew du dugg ci réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak RFM kumpa jeex na.
Kaddu yi Aminata Touré yëkkati jëmee ko ci ñetteelu mandat bu Macky Sall. Moussa Sow bokk ci Task Force républicain, doon it coordonnateur bu COJER, àdduna jëme ci. Ci gis-gisam moom premier ministre Sénégal ba woon di Aminata Touré, li ko war jamono ji moo di mu noppi boole ca ket xam ne dafa am fu mu war a yem.
Mbiri troisième mandat wax ca bu jotee daañu ko lijjanti ci seen biir. Moussa Sow, coordonnateur bu COJER, mi ngi ko yëkkati ci jokkoom ak Alaaji Njoogu Jën.
Mimi Touré, wax dëgg Yàlla, waroon na gën a respecter Sénégalais yi, mais respecter également président de la République mi nga xamante ne après Mame Madior Boye, moom kese lañ gis mu nekk fi jigéen nekk premier ministre. Te loolu, c'est grâce au président de la République. Loolu au moins worma bi wala au moins moom dafa war a jàpp ne président de la République li mu ko defal, kenn musu ko ko defal dans la vie. Rien que pour ça, war na ranger wu dem jàppale ji président de la République, continuer liggéey bi ak moom.
Mais est-ce que Aminata Touré waxul dëgg bu ne constitution bi ñaari mandat la may njiitu réew mi, et que moom président Macky Sall ci boppam waxoon na ko, waxaat ko tam?
C'est pas une question de wax na dëgg wala waxul dëgg, parce que président, yéen vous vous rappelez bien bi ngeen ko posé question bi, am na lu mu ci waxoon, nii oui nii non. Ñun itam du ñu wax lu dul li président de la République wax la ca des, parce que aujourd'hui ñun suñu avis ça importe peu, suñu commentaire ça importe peu. Aujourd'hui, seul le Conseil constitutionnel est habilité à répondre à cette question pertinemment, mais pas man, du keneen, du leneen.
Xam na ne Aminata Touré ba léegi mi ngi ci biir parti bi APR, ndax mësuta njort ay daan dal ci kawam gannaaw kàddu yooyu mu yëkkati?
Xam nga, ñun ci biir parti bi lañ nekk, nous gérons des organes du parti, mais xam naa ne li mu wax nii kese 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 du tax ñu wootee réunion pour statuer sur cette question uniquement. Maintenant nag, bu ñu wootee dans le futur réunion secrétariat wala réunion parti APR, mën naa am mu nekk un sujet de débat, un sujet de discussion, bu ko defee ku nekk joxe ci avis am.
Moussa Sow, coordonnateur bu COJER. Beneen parti bu nekk ci ñool-ñool moo di Parti démocratique Sénégal ca diwaanu Tëngéej. Foofee moom coow laa nga ne fa coob bay. Li ko jur bokk na ci di ñaawlu doxinu coordonnateur départemental ba di Daouda Niang. Loole coow la lu juddu ginnaaw bi nga xamante ne ji xamle nañu ne daañoo tàmbali njaayum carte ak renouvellement yu bànqaasi parti bi. Ca la coow ca la jàmmu jeex ci seen biir foofee ca ñooñi PDS yi ca Tëngéej. Abdou Diouf Diagne.
Fédération départementale bu Parti démocratique sénégalais bi nekk fi ci Tëngéej nag fas na yéene door nag ay yëngu-yëngoom. Ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak maire bi di Daouda Niang di xamle ni dinañu door njaayum carte mi ak yeesalaat banqaasi parti bi. Issa Paye.
Ñu taxaw tem di wax direction bi ak commission bi fii ñu joxoñ département yi, foofu la ñuy ànd di wax ne ñëpp ñu ko seqal, suñu frères yi ci département bi yëpp, amul xej amul seen, ñëpp la ñuy oo ci liggéey bi. Le président de la fédération départementale tàllal na la loxo pour que liggéey bii ñu dëkkmal si ñu ànd ci jàmm ak teey, te lépp ngir njariñu parti bi.
Yokk dooley parti boobu nag ñu fas yéene ko amal ci ak xaajalikoo, ndax ab collectif daal dinay juddu ngir ñaawlu ni nga xam ne moom la Daouda Niang di doxalee. Ñoom ñi ñu jàpp ne ki jiite parti bi fii ci département bu Tëngéej dafay doxal doxalinu kumba am ndey ak kumba amul ndey. Gile Diop.
Tey jii at yi nga xamante ne Daouda Niang am na ko, Yàlla def nekk maire, jiite mairie Tëngéej, war a uuf ñëpp. Tey jii dañoo gis ne loolu dara amu si, uuful ñëpp, dafa jël parti bi def ko moomeel, bu tayee mu ne diw la, te loolu ñëpp xam nañ ne loolu doxalul parti. Si turu parti bi la nekkee maire Tëngéej, nekkewu ko si turu mouvement, nekkewu ko si leneen. Bu Yàlla dogalee loolu yëpp mu nekk ko, dafa war a uuf, yaatal, dimbale parti bi, dimbale responsable yi, mais loolu yëpp gis nañ ne dara defu ko si.
PDS nag di parti bi nga xam ne moom moo jiite mairie bi di xamle ni fii ak ay fan yu néew nag dina joxe tontu politique am jëm ci xalaat bi nga xam ne jëwriñ di ñu dénk wàllu collectivité territoriale daf ko amal di supprimer ville yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM bitim réew.
Dellu dalalaat Anna Rocha Lita Lopez Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, soxna si.
La fay bu baax a baax, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Xibaar bi ci réew yi des koy door rek woppi coronavirus ji ak yëglu goo xamante ne ji Organisation mondiale de la santé mi ngi koy yëglu jëm rek ci di bëgg ñu bàyyi xel balay ñaareelu wala beneen vague Covid 19 di am ca Europe ci ndoxtal 2021 gi.
Nara doon ñetteeli vague bi, Mamadou Mohamed Ndiaye. Daanaka OMS sax nee na bu ñu fàttee daal, bu dee ñu ngi en famille sax ci fetu Noël yi, ñu bañ a fàtte kon sol masque yi. Ci beneen fànn itam, pays réew yi nga xamante ni ñoo bokk ci biir Union européenne, ñoom daanaka dinañ tàmbale li di vaccination yi ñoom ñëpp, 27 yi réew yooyu yëpp ci même bis bi. Mu di bile yoon annonce bu tukkee ci njiital commission Union européenne bi. Ñu déglu ci Awa Mbaye.
Gannaaw réewum Inde ak États-Unis, Europe nag di waaj dugg ci ñetteelu wàgg jëm ci jàngoroy mbas mi. Nee nañu sax risque bi kawe na loolu bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu fës tey ci àllarba ji te kuréel gi toppatoo wàllum wér-gu-yaram ci àdduna bi wërngël këpp, OMS, biral ko.
Ñetteelu wàgg bi nag mu tudd nee na Europe mën na koo dund ci ndorteelu at mu bees mi 2021, ci semaine ak weer yu njëkk yi sax. Mbas mi nag, yokk bi mu yokk dina tax ba virus bi ci boppam am ay coppeeku ñu koy tuddee mutation. Loolee sax la ñu nemmeeku ca Londres ak ca bët saalumu Grande-Bretagne. Moo tax OMS gën a ñaax àdduna bi ci li nga xamante ne mooy takk masque, dandante bi, rawatina ci fête fin d'année yi nu dëgmal. Njiital Commission européenne bi wax na ne tey 27 réew yeek yi bokk ci Union européenne ñoom ñooy doorandoo ñàkk bi jëm ci mbas mi. Kon ñoom ñëpp ci benn bis bi la ñuy tàmbali, waaye faaw ñu jot ndigalu kuréel gi nga xamante ne mooy saytu lépp lu jëm ci ñàkk bi di Pfizer BioNTech.
Des ba léegi Europe, waaye ci weneen wàll, réewum France, ginnaaw 3 weer yoo xam ne ñi ngi ci layo mu di audience 14 nit yi ñuy tuumal ci attentat yeewoon ca réew ma atum janvier 2015 ca Paris la woon. Ñooñe fan la ñu jëm ak yoon, danañ ci xam dara tey ji ci àllarba ji.
Waaw, ate bi, verdict bi ñu ngi koy xaar ni ki tey ji ci ngoon bu 16h jotee entre heure de Paris, muy 15h fii ci Ndakaaru. Ci attentat yooyu lee amoon diggante rédaction bu Charlie Hebdo ak Hyper Cacher bu Vincennes, lu tollook 17 ñett ñoom ñoo ci ñàkkoon seen bakken. Ñi nga xamante ne nag ñoom lañ ci tuumal, dañoo jàpp ne rek ñoom dañoo jàppale woon ñi ñu njort ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw yooyule attentat. Waaye bi ñu leen laajee niki altine ji weesu, ñoom ñëpp dañoo lank ne daal dañoo jàppale ñii di les frères Kouachi, waaye itam Amedy Coulibaly, mooy ñi nga xamante ne ñoo def attentat yooyule. En tout cas, procureur ci lu mu sàkku moom gis nañ ne war nañ leen tëj gën kaa néew 5 atu kaso. Ñeneen ñi nag war nañ leen tëj seen diirug dundu.
Nigeria, lu ëpp 300 élèves lañ fa enlevé.
Waaw, ba tax nag ki di njiitu réew Nigéria nee na ni mu ngi ñaawlu li ni mel bu baax a baax. Secrétaire général bu ONU moom itam daal di yëkkati ay kaddu. Antonio Guterres nee na daal nañu fexe ba bàyyi gone yooyu lee nga xamante ne waa Boko Haram ñoom ñoo leen di teg loxo, ñoom ñoo leen teg loxo. En tout cas, loolu la ñu revendiqué ni ki démb. Ñu ngi tollu jamono yi ci lu ëpp 130 ci ay kon tout tànk yu ñu gisagul jamono yi. Papa Bala Gueye.
Lu tolloog 333 ci ay ndongo yoo xamante ne ñu ngi nekk foofee ca Kankara, ñoom la ñu daal di fëkk ci guddig àjjuma jàpp samedi foofee ca Nigéria. Loolee nag nga xam ne nag ñii di groupe islamiste Boko Haram, ñoom nag ñoo daal di fësal ne ñoom ñoo daal di def lu ni mel. Te suñu sukkandikoo ci yenn ci ay xibaar yoo xam ne nag ñii di kilifay gox boobee ñu ngi xam ne nag lu toll ci ay téeméeri nit ñoo xam ne ay moto la ñu yoroon ñoo daal di dugg ca foofee nga xam ne fa la ndongo yi nekkoon, di ab pensionnat rural nga xam ne nag ay góor rek ñoom ñoo fa daal di nekk, bokk ci état bu Katsina. Ñeneen ci ay ndaw nag ñoo xamante ne ba ñu déggee sox ya la ñu daal di tiit. Ay ndaw sax am na ci ñoo xam ne raw nañu gannaaw bañ leen dégloo, ñuy xam ne dañoo jékki-jékki rek daal di dégg ay sox ba pare ñu daal di tiit, daal di daw dugg ci foofee nga xam ne moom mooy àll ba. Jamono ji nag police ak ñenn ci waajur yi nga xamante ne ñoom la seen doom daal di réer, ñu ngi wëyal seet gi ngir fexe daal di gis seen doom yooyu nga xam ne ñu ngi leen dénkaane woon ci lycée bu Kankara.
Jërëjëf Pape Balla. Mohamed, ñu daanale ak benn xibaar bi ñu dàpp sànq rek tukkee ci waa Reuters. Ñu ngi xamle ni daal ñu ngi dëggal bokk ni ay hackers chinois ñoom la ñu njort ne ñoo sàcc ay image caméra fële ca siège Union africaine fële ca Addis Abeba. Pékin nag dafa mës a weddi coow li ba mu jibee ak léegi. Weeru janvier la woon atum 2018. Ay informaticien nag ñoom ñoo gisoon ne li amoon ci serveur yi yëpp ñoom la ñu daal di jël rek daal di leen transféré Shanghai. Xam nga ni nag chinois yi ñoom ñoo tabax siège Union africaine atum 2012 la woon.
Ku la njëkk a reer wan law reeri. Ku dégg ni ngay waxee turi dëkk yi xam ne miin nga avion.
Man
ay Pékin, ay ci Vincent. Bu tey ñun ñi nga xam ne sew xaay mooy suñ tukki bi gën a sori. Jërëjëf Anna Rochalita Lopez.
RFM Sport.
Cheikh Ahmed Tidiane Diagne la ñuy dikk dalal, ànd ak moom ci wàllu tàggat yaram. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax.
Di dellu di la fay, Ndiaye.
Tey jii ci Angleterre, match bu am solo ñoo ngi ko fay xaar bu mu.
Moo di diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Tottenham bu Harry Kane. Jamono gi nag ñuy wax yéen ñaari équipe yi ñoom ñoo féetee ci bopp raw gàdd gi, daal di tolloo ki poñ. Ku ci nekk si ñoom ñaar daal dina am 25 poñ. Di jogante gu am solo ndax ka ca am ndam di nga daal di foqati place bu njëkk bi. Dañ si daal di déglu suñu collaborateur bi di Alassane Seck, moom mi nga xamante ne ca Londres la nekk.
Liverpool Tottenham bi match bu metti la nar a nekk, match bu nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar.
Li ko gën a métti sax mooy ñaari équipe yi fi mu nekk dañoo yem ci classement bi. Ñoom ñaar ñoo jël premier. Tottenham li dafa rawee Liverpool rek ay but. Mais jàngat bi nga xam ne am nañ ko ci mooy jàngat la bu nga xam ne maanaam ñaari équipe yu nga xam ne bokkuñu. Benn équipe bu muy équipe Liverpool bu nga xam ne moom dafa am entraîneur bu ñuy wax Klopp, nga xam ne moom footballam yëpp yëpp mooy naa la song, duma la, daan la. Dajeek naatangoom bu nga xam ne mooy Mourinho bi yore Tottenham, nga xam ne moom lu moo xam ci football mooy taxaw xaar nga def erreur, mu romb la fa, yoxosu la, dugal la, mu jeex. Et loolu lépp nag daf ko mbubboo bi saison bi commencé ba léegi, noonu la def te naan daf ko jik. Gagné na fi équipe yi nga xam ne Manchester City, équipe yu mag yu mel ne Manchester City ak Arsenal yu nga xam ne dafa taxaw xaar leen, yoxosu leen, gagné leen. Mais question bu nga xam ne ñun ñu ngi yaakaar ne am na: est-ce que Liverpool, Tottenham mën na ko def noonu ci dëkkam? Liverpool bi nga xam ne ci dëkkam toog na lu mat 3 at nga xam ne kenn dumu ko fa. Dina jafeñ trop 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 trop. Et yaakaar nañ ne bu fekkee Sadio Mané mi nga xam ne toog na lu mat 6 match dugalul, bu yeewoo tey jii, defe naa ne Tottenham jëlee fa ndam dina metti trop. Et ñëpp xam nañ ne Sadio Mané match yu mag yi dafay faral di yeewu, dafay faral di wone boppam. Donc bu loolu amee daal, yaakaar nañ ne ndam bi daal du des lu dul toog Anfield.
Voilà, kon bokk mi ngi noonu, jongante googu nga xam te ñi koy xaar tey jii ci ngoon bu 20h jotee diggante Liverpool ak Tottenham. 20h googu la tamit dana am yeneen jongante gu ci mel ni diggante Fulham ak Brighton. West Ham United dana tase ak ñi di waa Crystal Palace. Waaye bu 18h jotee, jongante yu njëkk moo di diggante Arsenal di sa équipe jamono gi nekk ci jafe-jafe ak Southampton. Leeds United ak Newcastle lañ daal di tase, jongante gu nar ami solo itam diggante Leicester ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Everton ma Ndiaye.
Ca dañuy jógee Angleterre dem France, foofeet OM di Marseille war a dem football ji ak Rennes ngir am ndam. Yoon wa mu tegu bañ caa wàcc. Ndax ne ñi ngi defi bagage.
Waaw, ñi ngi doxal jamono gi waa Marseille ba bokk nañ ci équipe yi nga xamante ni jamono gi ñi ngi xëccu ngir daal di féete ci place bu njëkk bi. Ñoom nag tey ji ci ngoon ci bu 20h jotee danañ fekki Rennes bu Mbaye Niang seen dëkk. Du doon nag jongante gu yomb pour Olympique bu Marseille mi nga xamante ni boobu ak léegi ñi ngay tegle ay ndam ci seen championnat. 20h itam diggante Girondins bu Bordeaux ak Saint-Étienne. Lyon moom moo féete ci place bu njëkk bi ànd seeg Lille. Ñoom dañ daal di taseeg ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Brest. Paris Saint-Germain moom, gannaaw ba mu ñàkkee week-end bi ne weesu diggante ak Lyon, mu nga féete jamono gi ci ñetteelu place bi, diggam ak Lorient lay daal di doon. Waaye 18h dana am ay jogante yi nga xam te ñu ngi koy xaar gu ci mel ni diggante Angers ak Strasbourg. Nantes dana fekk Reims sa dëkkam. Nîmes di dalal ñi di waa Nice. Metz moom dana fekk Montpellier. Dijon dana tase ak Lille ci bu 20h jotee. Ñu daal di wax ci geneen championnat.
Ay ci Espagne la ñu jëm, li ko ni ko gone yi waxee. Fi mu nekk nii ngir doon ngir Real tegu jiitu ca bopp classement ba, Barça ko teree neex.
Waaw, Barça ko tere neex fi mu toll nii, ndax li tax ñu wax ko moo di Barça bokk na ci équipe nga xamante ni daal ñoom ñooy ku jëkk bu baax a baax ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Real Madrid. Waaye tey jii ñoom ci yoon gi nga xam ne la ñu ne faw rek ñu am ndam ngir mën a joyanti seen taxawaay ci gile championnat, ndax fa ñu féetee jamono gi baaxul. Ñoom nag bu ñu amee ndam seen diggante ak Real Sociedad, Real Madrid dana daal di jël place bu njëkk bi. Ñoom nag seen diggante ak Real Sociedad tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee lay dal di doon. Real Madrid moom démb dal na am ndam lu yaa ci digganteem ak ñi di waa Athletic Bilbao, 3 bal ci 1. Karim Benzema moo ca dal di ràññeeku, jot naa dugal ñaari but ci gile jongante. Championnat bu Italie ñu ngi seen 12e journée. Tey ji ci ngoon dañ ko daal di door 17h30, diggante Juventus de Turin ak Atalanta bu Bergame lay daal di doon. Juventus mu nga féetee si ñeenteelu place bi. 19h45 yeneen série de rencontres yi, diggante Genoa ak Milan AC féetee ci place bu njëkk bi. Inter de Milan moom moo féetee si ñaareelu place bi, dana tase ak Napoli bu Kalidou Koulibaly ci bu 19h45 jotee. Benn poñ daal di dox seen diggante ñaari équipe yooyu la di Inter de Milan ak Napoli. Parme Cagliari dañ ko daal di amal. Bologne moom dana fekk Spezia ci dëkkam. Hellas Verona di dalal ñi waa Sampdoria bu Gênes. Sassuolo moom dana fekk Fiorentina ca dëkkam. Championnat bu Allemagne moo di Bundesliga, 12e journée tey jii lañ koo fas yéene kon bokk jeexal. 17h30 Fribourg moom dana fekk Schalke 04 bu Salif Sané ca dëkkam. 19h30 diggante Bielefeld lay daal di doon ak Augsbourg. Bayern Munich féetee si ñaari place bi, moom itam dana daal di jongante ak ñi di waa Wolfsburg. Ka féetee ci place bu njëkk bi moo di Bayer Leverkusen, moom dana fekk Cologne ca dëkkam. Hoffenheim diggante ak Leipzig lay daal di doon. Leipzig nag jamono gi ma nga féetee si ñetteelu place bi ci classement bi. Ñu daal di waxtaanee wàllu lamb ak CNG bu bees bi nga xam te ni buñ ko taxawalee léegi yàggul. Ñoom nag ñi ngay amal ay série de concertation. Tey jii nag ci suba gi sax la ñu ko daal di door, daal di dalal ñi nga xamante ni daal ñoo di Association des amateurs de lutte, si seen njiit di kii di Doudou Diagne Diecko. Gannaaw ba mu ci génnee nag, am na ay kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, ñu déglu ko ci jokkoo bi ñu jot a am ak moom, moom mi nga xamante ni moom moo di Waa jekkagul, ñu xaar ba xam ndax dana jekkam déet.
Doudou Diagne
Waaw, moom war naa mën a jekk fi mu toll nii. Mu mel ni ki kon boog yëf ya yembagul. Kon boog Ablaye, bu fekkee yembul rek, Ñu daal di xaar kon boog ba beneen, xam naa ci lekk ci kanam ci journal yi nga xam te ñu ngi koy waaj amal, incha Allah.
Moom waxtaan wi fu mu jëm moom du jànjee ko. Mi ngi jëmoon ci.
Ci Waaw, concertation yi nga xam ne ñu ko doon amal, Ndiaye.
concertation.
Moom nag, gannaaw bu fa génnee ci ay kàddu yi nga xam te dégg nañu ko, nee na daal jot na waxtaan ak président CNG ak ñi mu àndal ngir fexe daal ni ñuy joyante mbir yi, ndax bëri na ay mbir yu bëri yi nga xam te ne amateur dañ koy faral di dund ci làmb gi te mu doon ay jafe-jafe ngir ñu daal di ko saafara. Nee na itam ci lu jëm ci décision bi nga xamante ni fédération bi wala bokk état bi jël na ko ngir daal di dakkal bépp activité. Ñoom nag nee na daal danañu yëglu te dañuy daal di dem ba préfecture bu Dakar, daal di fa déposer ab kayit bi nga xamante ni dana leen mën a permettre ñoom ñu mën a amal itam seen marche wala bokk seen ndaje ngir daal fexe ba gars yi deltu ginnaaw ci décision googu nga xam te ni jël nañ ko, ndax boobu ak léegi làmb bee ngi taxaw, sport bee ngi taxaw, te am na ñi nga xam te ni daal moom la ñuy daal di dund. Kon jàppaleen CNG série de rencontre boobu dañ ko daal di yeggali ni ko tey ji ci ngoon, jongante go maanaam ndaje ko am solo itam seen digg ak lii di association des arbitres de lutte.
Ma nga noonu kon, jombul suñu yeneen jotaayu xibaar. Kàddu yi jekko yooyee dana jekk ba ñu yeggaleen ko. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Defub gëstu akub taxaw seetlu jëmee ci dialogue national bi. Dialogue national bi ak waxtaan yi ñu ci amal 26 ci weeru décembre ca la ñu lancé woon liggéey yi. Boobu ak léegi daanaka léegi mu def at, ay fan yu néew a ca des. Dialogue boobee ci njiital Famara Ibrahima Sagna, amoon comité pilotage bu ko ci doon gunge. Ñu tànnoon lu toll ci 80 doomi aadama ak 6 yu bokk ci structure ak organisation yu bari ci réew mi ngir di ko teewe. Waaye seetlu gi mooy at ba ñu ca nekkee ak léegi, ñu bari ca ña ca bokkoon daanaka yaakaar ju tas la ñu ci amee. Pabes Diba.
Ñenn ñu bokkoon ci waxtaan gi di dialogue national boobu gis nañ ne résultat ba ci tukkee lu tuuti la, te pourtant yaakaar gu rëy lañ amoon ci dialogue national boobu. Maître Massokhna Kane moom lu mu gis mooy que ne li soxal askan wi dëgg amul benn yoon boo xam ne nii waxtaanee nañ ko ci dialogue national boobu.
Sénégalais xam nañ ni jurul dara, aspect politique bi rek moo intéressé woon acteurs yu bare. Problème sénégalais yi chaque jour mu mel ni ndox, courant, njàng bi, logement, transport, yooyu yëpp, soins yi ci hôpitaux yi, tout, mais amu ci dara loo xam ne bi vraiment abordé nañ ko. Donc loolu déception rek la mun nekk.
Cheikh Diop, njiitu CNTS FC, mu ne dialogue bi nag ni mu mujjee neexu ko dara. Muy laaj sax lan moo waraloon ñu woote dialogue national su fekkee ne li soxal askan wi duñu ko wax.
Jeexitalu dialogue bi dañ ci am mbetteel bu doy waar, ndax dialogue bi bañ ko yëkkatee yaakaar ju rëy dafa jógoon accompagner dialogue bi. Ñu jàppoon ne dialogue bi buñ ko yeggalee ba commission yépp déposé seen conclusion, askan wi dinañ gis seen bopp ci waxtaan woowu. Waaye li ñu seetlu moo di dialogue ba teg nañ ko ci suuf, xamuñu fu mu mujj, même pour ñun ñi ci bokkoon. Est-ce que entente politique bi nga xam ne moom la dernier remaniement bi consacré, est-ce que loolu rek la ci soxla woon?
Mignane Diouf ci société civile bi lañ ko tànnee. Mu gis ne lu rafet li nga xam ne nii nag gis na ko ci dialogue national bi mooy ñi ci bokk di acteurs yi, ku ci ne wane nga ak cofeel ak engagement ngir liggéeyal sa réew. Waaye dafa mel ni nee na mbas mi moo ñëw yàq lépp.
Ku ci nekk da nga ko doon lire ci kanamam ci débat yi, ci plénière yi, ci atelier yi, ci groupe travail yi. Yooyu yëpp doon na loo xamante ne pour man mun nañ ko saluer bu baax, mun nañ ko rafetlu. Maintenant ci diggante bi ñu gis ne liggéey bi jeexul woon nañ ko bëggee woon, ndax Covid bi dafa dugg, ñu envoyé ñu ay message ne ñun dañu arrêté liggéey bi ndax dañu moytu rassemblement yi. Donc fekk na itam ci li ma fekkee daal ci commission yi ma bokkoon ñaar ñett, daanaka liggéey bi sotti woon na. Donc mais ci diggante bi maintenant bi ñu taxawalee liggéey travaux yi boobu ba léegi xamatuñu lan moo fa juddu.
Ginnaaw buñ ko lancé 26 ci weeru décembre 2019 ak comité de pilotage boo xam ne am na 86 membre ñu installé ko, Famara Ibrahima Sagna moo nekkoon ci boppu dialogue national bi.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gor ca wax ja, Aminata Touré ko wax. Ubbi L'Observateur. Premier ministre ba woon, présidente Conseil économique, social, environnemental ba woon di Aminata Touré moo doon def démb ab conférence virtuelle ak waa National Democratic Institute. Journal bi wax ñu ne ca waxam ja ba muy wax ba yegg ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy wax, ca la waxee ne Macky Sall amu ci droit, ndax li constitution bi wax ci mandat ci présidentielle yi ci bopp réewum Sénégal dafa leer. Boole kookit moom nday mbili gi di Macky Sall ci boppam wax na lu dul benn.
Benn du ñaare ne du def lu weesu ñaari mandat ci réew mi. Def na benn, mi ngi ci beneen. Bu féegalee na xam ne kon pare na ci mandat ci bopp réew mi. Aminata Touré ne na askan wi ñoo war a takku taxaw ngir ñu respecté constitution bi ci réew mi, ne gis nañu ci réew yu bari li nga xam ne moom la fa ŋàppaaral ci mandat jur. Ci xët mu njëkk Le Quotidien mu di fa wax ne coowal troisième mandat mi ngi ci suñu ginnaaw. La Tribune bind ne Mimi limité na mandat yu Macky Sall yi ci ñaar, ba fàttali ko li mu waxoon keroog 31 ci weeru décembre 2018 ci ne 2024 ci lay pare ci bopp réewum Sénégal. Constitution bi nee na nit mënut a def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo ci bopp réew mi. Li muy xaar nag moom Aminata Touré mooy ñu respecté constitution bi. Le Témoin nañu Aminata Touré ma ngay njaay cekkee Macky Sall. Vox Populi gis ci ne lu soxal wote présidentielle yu 2024 yi, Aminata Touré éliminé na Macky Sall. Les Échos nañu écarté na ko ca, keccet ko ca ba mu set wecc. Nee na mënut a nekk, constitution bi mayul Macky Sall mu am troisième mandat ci bopp réewum Sénégal. Gis-gisu Mimi Touré bi ci coowal troisième mandat, Sud Quotidien ak La Sénégal ñoo bokk nañu ko jàngatee. Mu di lu aju ci wote présidentielle yu 2024 yi, Aminata Touré génnee na ca Macky Sall. Sall meneen di Khalifa Ababacar Sall, Les Échos mi ngi ñuy xamal ndaje mu mu amal digg ma kuréel gii di Congrès Renaissance démocratique. Yéenekaay bi nañu ñoo ngi nas ci réew mi ak lang goo xamante ne ji lañ ca jublu moo di dajale ci kàngam yi gën a mag ci opposition bi ngir mën a jàmmaarloo ak Macky Sall. Vox Populi dëggal xibaar bi ci xët mu njëkk, ba dolli ñu ci ne Khalifa Sall mi ngi xàll aw yoonam, dajale ay nitam ngir ñu ànd taxawal ab front bu mag boo xam ne day ñàkkante ak Macky Sall. La Tribune mel na ku naan ñu guddi ñu toll ndax moom Macky Sall tal na ko, ndax am na lu ko doy sëkk ak jur jàng ne mu jàngalekat yi, di nappkat yi, di borom kër yi ba ci étudiants yi, ñoom ñëpp a jug jatu ne soccet fas yéene guerre ak régime Macky Sall. Activiste bii di Guy Marius Sagna moo nekk ci xët mu njëkk La Sénégal. La ko fa yóbbu moo di seeni mbir ñoom activiste yi, ñoom la journal bi di waxtaane, ba xamal ñu ne activiste yu bari ci déndub Afrique bi gis nañu ne ci ay ñool-ñool la ñuy dëkk, ne bu ñu leen xoqutalul dañu leen di tëj kaso, baa ñu bari ci ñoom ci gàddaay la ñuy mujje. Mujj nañoo dàq magistrat bii di Habib Samba Lawbe Aw. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Magistrat Habib Samba Lawbe Aw moo newoon avocat général près de la cour d'appel bu Ndar. Coowal jalgati jëm ci koppar yu toll ci 50 millions ci mbirum héritage, loolee la ñu koy toppee. Journal bi nañu ci noone ci la Conseil supérieur de la magistrature daje atte ko, dàq ko, mu jaare fa dem retraite. Kañ la ay kurpañ di retraité ci géopolitique bi? Ku xëy jàng xibaar bi ci xët mu njëkk Source A, foo jaar kon laaj lu ni mel. Yéenekaay bi nañu ca gaabu ga ca Bakel tuuti ko noon musiba mbaa kumba am fa démb, ndax maire ba di Bokar Hamadi Sy ak Hamidou Ba mi nga xamante ne ji moo jiite école Gaabu 2 ñoo fa doon jàppante ba ku nekk ci ñoom génneel sa morom jaasi. Maire dëkk ba, yéenekaay bi nañu APR la bokk, directeur école ba bokk parti Pastef. Coowal suuf moo leen féewale ak lu ñu fa bëgg a tabax, directeur école ba ne du ca dal. Issa Diallo di jàngalekat bu fekke woon yëf yi di témoigner ci journal bi ne maire bi moo saaga directeur ba, ba max ko ba noppi génneel ko matraque. Maire ba di Bokar Hamadi Sy weddi ko ba mu set wecc, nee na loolee du dëgg, moom soxlawul jëlal ngànnaay jàngalekat boo xam ne matul nit, xiibon xojongoon boo xam ne boo ko peese woon du mat 40 kilo.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Pënj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu toll noonee moo di gis-gis. Liñ ciy waxtaane tey ji mi ngi jëm ci débat bi nga xam ne dafa ñeel suppression ville, juróomi ville yi ci réew mi, jë tënku nag ci révision bi ñuy waajal ci code général bu collectivité territoriale yi. Nu ngeen ko gisee? Loolu la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñu am ci jokko bi ki nga xam ne moo di Abdoul Khadre Ndiaye, secrétaire général bu Union des associations d'élus locaux. Abdoul Khadre Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi, di nuyu say auditeurs yëpp aussi.
Weneen wàll wit ñoo ngi ci ak Thiamba Seck, expert ci wàllu décentralisation, ancien député ci Assemblée nationale. Sëñ bi Seck, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mouhamed.
Baal ma, ma dooree waxtaan Abdou Khadre Ndiaye. Sëñ bi Ndiaye, laaj bi moo di débat bi mu di ci ne dañuy xoolaat, maanaam amal révision ci code électoral, code collectivité territoriale yi. Ñoo nga cay nësër jëli fi ville yi nekk ci dëkk bi, muy bu Ndakaaru, bu Pikine, bu Kees, bu Tëngéej ak bu Géejawaay. Noo gisee débat bi?
Waaw, jërëjëf. D'abord di wax ni réew waxtaan moo ko yor. Ministre de la décentralisation dafa wax xalaatam ci benn émission. Mu am nag ñun ay cadres yoo xamante ni mooy les cadres appropriés en dehors du débat public, parce que citoyen bi moom lépp jaadu na tamit lu am ñu wax ko ci suñu xalaat te wax ci suñu aqulaay taala. Mooy am na Assemblée nationale, am na dialogue national, am na instance yi nga xamante ni moom la république teg pour ñu fay waxtaanee question yu mel. Ñun nag ci association yi nga xam moom la ñu yor, mu yilif président de département yi ak maire yi, waxtaan bi buñ ko junjee tamit kenn bëtalagul waxtaan bi. Ma wax ci ni kon li ma ci mën a wax tey ci sama xalaat, ci ku nga xam dafa gëm décentralisation, mën na am lu mu yokk ci réew. Tey mbiru ville yooyu ñuy wax, gox yeeg goxaan yooyu, dafa am taarix.
Taarix boobu mu am tamit tekkiwul ni ñeneen dëkk yi ci àll bi réew warul am Mamadou ak Mamadi am nañu taarix. Li ñu bëgg mooy bu fekkee ville dafa am logique d'agglomération bu koy indi, bu ñeneen waree nekk ay ville nañ leen ériger en ville. Bu dee dañu war def une démarche harmonisée, ñu harmoniser ko. May rappeler rek, sànq wax naa ko ci nasaraan. Xam nga am na loo xamante ni neexut a wax, mais mooy taarix. Boo xoolee 19 communes d'arrondissement yi am Dakar, Parti socialiste moo amoon 19 coordination politique, mu transformé ko ay communes. Incohérence territoriale yi war nañ leen corriger. Ville de Dakar, ville de Guédiawaye wala ville de Pikine wala ville de Thiès wala ville de Rufisque, quelle que soit seen histoire, warul nekk l'arbre qui cache la forêt ci problème yi décentralisation am. Bien que ay avancées ñi ngi am. Sama naataango wax na problème mu financement, fonds de dotation yi quitté na 25 milliards ñëw 50 milliards ak i la. Wax na aussi yeneen sel bi benn commune rurale daawul mën a fay salaire am. Donc c'est des avancées. Ma ni ñun suñu ay capital ak suñu ay capital régional, capital départemental yooyu war nañ leen aider ñu compétir, mais waruñu topp le complexe aussi du centralisme des capitales régionales wala capitale nationales yi ba biaiser le vrai débat bi nga xamante ni les pauvres paysans, les pauvres pasteurs ñi nga xamante ni nekkuñu Café de Rome, nekkuñu ci yenn bërëb yu bakkane yi taxaw di wax, ñooñu aussi ils ont la dignité aussi de vivre la proximité de la gouvernance locale. Loolu laa waxee ni tey man ragal naa ne li am dafay niro plutôt réforme ci li ministre bi junj et non suppression. Donc bu ñu lëndëmal xelu doomu aadama yi. Article 1 dafa wax ni ville mën na commune ak département mooy deux ordres yi. Article 167 ak yi ci topp wax ni ville mën nañ ko constituer, lu ñu mën a def mën nañ ko bañ a def, mais li gën mooy ñëpp ñu yaakaar ni njariñam fi dañ ko war a def. Mais aussi ninki nanka mënul nekk continuer bëgg nekk ville, bëgg nekk département, parce que am na beneen article transitoire buy wax ci code bi, département bu fekkee dafa jël contour ville bi, ville bi day am compétence conseil départemental aussi. Kon man je pense que bu ñu jiitalee waxtaan, ñu toog ci réew mi, ñu nawlante, kenn dem rek bañ a wax ni sama xalaat rek a baax wala sama maama fi nekkoon maire bugguma turam dañ. Mbir yi du ay mbiru maama ak ay ñun ñëpp fi am ay maam, ku nekk yaa nga ca Jolof yàlla ca Waalo. C'est pas ça le vrai débat. On doit tenir compte du déterminisme sociologique historique, mais aussi surtout ñu xool les enjeux actuels. Tey adduna bi ñi ñaa ngi wax ville, mais c'est avoir une vision réductrice. Aujourd'hui monde bi fépp foo dem, la tendance c'est aux agglomérations, parce que am na ay problématiques yoo xam dafa dépassé aujourd'hui. C'est des questions de conurbation, c'est des questions de mobilité. Tey ñi nekk ci banlieue yi, banlieue proche ak banlieue lointaine, am nañ d'autres préoccupations.
Très bien, Abdou Khadre.
Cohabitation pouvoir yi aussi, parce que aussi il faut pas être hypocrite. Boo demee tey nga ñëw nekk maire de Dakar wala nga nekk maire de Diamniadio, tey la capitale est en train progressivement. Tey les relations entre ces deux pouvoirs là bi nga xamante ni ñun on est des démembrements de l'État, war nañ ko régler de façon générale, impersonnelle. Ba joxe beneen exemple, dëkk bu ñuy wax Bodé Law.
Jërëjëf Abdou Khadre.
1000 habitants la am, parce que am na ku jege woon président bëggoon dëkkum boppam nekk commune, mais est-ce que loolu mën na nekk commune?
Abdou Khadre.
Territoriale ci question formation yi, sama collègue tant que jotuma ci wax ci français parce que dama jàppoon ni.
Abdou, allo, Abdou Khadre Ndiaye.
Voilà.
Voilà, waxtaan bi nag buñ ko dul def, buñ dul dégloonte du sotti. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Thiaba Seck.
Thiamba.
Thiamba Seck ba, baal ma, baal ma, expert en décentralisation, ancien député à l'Assemblée nationale. Bon, xëy na dama ci jaaral rek, waaye doo sax ku ñuy présenté ci réew mi. Laaj bi mooy yow noo gisee débat bi?
Man je crois que débat bi kenn war koon xalaat. C'est ça ma position, parce que dañ naan am na ñu gën a jàmp. Mouhamed, bu ñuy wax aujourd'hui décentralisation, am na yu gën a jàmp réformer wala supprimer ay villes. Su ma ko doon résumé, Mohamed, décentralisation au Sénégal soxlawul ay ngandi xam-xam, soxlawul ay professeur, soxlawul ay théoricien. Si ñeenti mbir rek la doon, Mohamed. Mooy tey débat bi ñu ko doon def si financement wu collectivités locales yi. Wax na li mu wax, mais xaalis bu doyul, muy fonds de dotation du fonds de collectivité doyul, parce que loolu rek du xaalisu collectivité locale. Maire bi si boppam dafa war a liggéey pour am xaalis, ñu naan ko mobilisation des ressources. Est-ce que mobilisation des ressources boobu am nañu ay des ressources humaines de qualité yu nekk si maire yi mën a liggéey ba indi xaalis boobu? Muy problème fiscalité locale. Est-ce que maire yi am nañu xam-xam ba fiscalité locale? Est-ce que maire yi, dans beaucoup de les services fiscaux, le trésor et la mairie, est-ce que am na benn synergie bi nga xam ne buñ ko lëkkaloo dana mën di andi xaalis? Muy problème financier, mooy F bu njëkk bi. Deuxième F bi mooy formation. Te loolu xëy na sax du ci état bi, mais parti politique yi nga xam ne dañuy yabal ay conseils municipaux, dañuy yebal ñi nga xam ne mën xam nañ ko, xam nañu liggéey bi, xam nañ lu war a tax ñu toog ci conseil municipal boobu. État bi formé leen.
Parce que code des collectivités moo wax nañu former un conseil nocturne. Boo jëlee article 12 du code des collectivités, dañ ni les élus locaux ont droit à une formation adaptée à leur fonction. Te formation boo daanaka boo seddu am ba ki nga xam ne moo war a liggéey ak sunu xamul sax lan moo ko indi fi mu toog pour wàcc. Loolu formation ba dafa am solo. Beneen bi mooy fonctionnement. Fonctionnement bi doxul, parce que booy jeexal mandat bi, pour nga am sax quorum day am problème. Beneen bi mooy foncier, mooy foncier, mooy foncier. Ñëpp xam na ni dans beaucoup de localités au niveau du Sénégal, le problème du foncier, c'est une bombe. Loolu la ñu war a régler. Man je crois que loolu, fonctionnement, foncier, finance, formation, je crois que loolu lañ mooy priorité décentralisation au niveau du Sénégal. Beneen bi mooy Dakar, c'est la capitale du Sénégal. Un pays a besoin d'un patrimoine matériel et immatériel. Man dëkkuma Ndakaaru, mais depuis Jules Sergent en 1887 ba Wardini, c'est 20 maires ñoo qui sont succédés à la tête de l'institution municipale. Si biir maire yooyu dafa am ñu mag ñu fi nekkoon, muy Blaise Diagne, di Lamine Gueye, di Mamadou Diop, di Samba Gueye. Ça, c'est de l'histoire. Kooku kenn mën ko effacer. Man dëkkuma Dakar, mais kooku kenn mën ko effacer. Beneen bi, fonds de dotation yi, ni ñu koy joxee neexul si dëkk yu bare, parce que critères yi nga xam ne war lañu, objectif yi ñu war a teg pour mën ko distribuer, la plupart du am. Ñu bare, maire yu bare wala dëkk yu bare dañ ci gis kumba am ndey ak kumba amul ndey, mu nekk beneen problème. Beneen bi wax naa ko léegi mooy la question foncière. Je crois que question yooyu la ñu waroon débattre que ñu wax réformer ak. Beneen bi mooy département bi nga xam ni acte 3 de la décentralisation mu gën ñëpp d'accord ci, le département n'est pas pertinent dans l'acte 3 de la décentralisation. Boo jëlee dëkk bu mel ne Ndar, au temps de la région dafa amoon la coopération décentralisée, am Lille, am Rhône-Alpes, Midi-Pyrénées yu daan indi seen xaalis di dimbali région yi. Loolu bi ñu ko indee ci département bi amatul. Donc je crois que question yooyu moo am importance bi nga xam ne war nañu ko discuter.
Jërëjëf.
Mais aujourd'hui naan réforme ak changement yooyu, man je crois que ce n'est pas, les priorités sont ailleurs, Mohamed.
Jërëjëf, jërëjëf Thiamba Seck, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci xalaat bi. Gërëm it Abdoul Khader Ndiaye mi ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kaddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw, service digital Soxna Yacine Pouye. Jàngeen jëf. Ci kanam tuuti danañ leen bàyyi ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.